Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Dem nañ ba nitu àdduna yi sax ne ko xanaa yaa Yàlla. Ñi gën a eewu ci àdduna bi jommi nañ ci bàyyi ba ne ko xanaa yaa Yàlla. Bàyyi ree ko lëng ko ne ko duma Yàlla de, waaye jaam bu jubóog Yàlla laa, maanaam jaam bu jubóog boromam la. Kon ku Yàlla may nga dajeeg sëriñ bu yem nii muy sa sëriñ, dëgg-dëgg waratoo tànnati leneen ci kaw suuf. Su fekkee xam nga ki la Yàlla jox mooy kan. Taalibe Baay warul war di mer, taalibe Baay warta siis, taalibe Baay warta soxor, taalibe Baay warta mën a fen, taalibe Baay warta jëw. Ndax Cheikh Tidiane dafa wax ne kuñ woon jëmm yi na nga yaru, te billaahi Baay woon nañu jëmm yi. Te am na Tijaan yoo xam ne ba tey ay Tijaan xaqal nañ te gisuñ jëmm yi. Te Cheikh Tidiane nee na kuñ woon jëmm yi na nga yaru, kuñ dey tur wi na nga noppi. Te am nay Tijaan yoo xamante ba tey ñu ngi naan eskay, waaye wallahi Baay dey nañu tur wi. Kon taalibe Baay yi ba léegi seen ñàkk yar gi man daf maa yéem, fan lañ ko jëlee? Amuñ ngant, taalibe Baay amul ngant ci ñàkk yar. Taalibe Baay fu mu yendu dañ kaa war a accueillir, bu kaa lekk su fa jógee war nañ ko namm, bu dee consommé nga li Cheikh Ibrahim Niass di joxe. Waaye taalibe Baay boo xamante ne boo yenduwul ci kër gi yëpp ñëpp am jàmm. Taalibe Baay boo xam ne foo ne sax dañ lay utal surnom pour mën laa jëw, kon consommé woo li Cheikh Ibrahim Niass indi. Taalibe Baay boo xamante ne lu waay am nangulu ko ko, ba ci sun biir faydu bi da ngay gis kilifa goo xamante ne ci biir faydu bi ñu ne kilifa la, fu sa moroomu xaddam jëm di xidmaal Baay nga dab kaak sa làmmiñ yàqal ko fa mu jëm, parce que jotaay ba muy def yaa ngi gis ne yaa ko gën a yeyoo. Yaay kan? Yaay kan? Ñun Baay boolewuñoo kenn, Baay boolewuñoo kenn. Baay Ñas lim jàngale daf ne sama ginnaaw samay taalibe kenn ku nekk na but magam taalibe bu ko doy mu ànd ak moom. Ñu ne dégg nañ Yàlla, xàmme nañ jëmm yi, lu ñu teree yaru, dey nañ ñu lu ñu teree noppi. Waaye taalibe yi bés bu nekk li waroon doon seen problème mooy la doon doon problème mu Baay mooy lan? Man Baay duma am lu ma neex sama xol bi te duma noppaliku fekk maa ngi gis ñuy moy borom bi ci kaw suuf. Loolu moo war a doon souci muqaddam Baay. Waaye muqaddam Baay, taalibe Baay warta mën a iñaanee mbokki taalibeem ba foo ko dégg di ko yàqal, foo ko dégg di wax ci moom lu ñaaw te xamaloo ko. Ñun faydu bi tey suñ souci lii la, problème bi mooy faydu bi tey. Képp ku ñu dégg ñu ne jërëjëf, ñépp jóg nañ ci faydu bi pour jërëjëf jooju du fi nekkee, kenn du ko ko fi waxee. Ba pare nga fëgg sa dënn yaay Baay. Baay Ñas lan la waxoon? Laa ahsudu ahadan. Ñu ne ko Baay lu tax? Duma yàqal kenn, ndax lépp lu Yàlla dogal ci mbindeefam yi rek man nangu naa ko. Te loolu moo ma may paix intérieure, jàmmi biir bi ma am, raaxatul baal bi ma am. Man li ma ko may Baay mooy nangul gi ma nangul ni Yàlla def jaamam yi. Léegi kon ana taalibe Baay yi tey? Taalibe Baay bu la dàq jàng, taalibe Baay bu la gën a mokkal Alxuraan, taalibe Baay bu la gën a mën a doon imam, da ngay jaxasoog moom gis ci moom kañaan. Non, da ngay yéemu, da nga naan kon ana jàngale Baay? Jàngale Baay du ay arab yu ñuy làkk.
Jàngale Baay du ay baytu yu ñuy mokkal. Baay l'humanité la doon jàngale. Baay daf ñu fekk ci insouciance, yóbbu ñu ci l'inconscient, indi ñu ci conscience, ba pare nag ñu jëm ci humanisme. Loolu mooy jàngale Baay. Waaye mokkal ay baytu yu dul jeex te mënoo gis ku ñu gërëm. Mokkal ay baytu yu dul jeex, foo dem tari wàcc, foo dem tari wàcc, te mënoo nangul kenn mbaaxam. Loolu du woon Baay Ñas. La ñu taggee woon Baay ci kanamu Imam Hasan: wa ma abara al insanu an fadli nafsihi bi ictiqaadi al fadli fi kulli fadilin. Moo tax kon nit ñi war nañoo jàngalewaat mbaaxi Baay, war nañoo jàngalewaat maandu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Te lii ma leen di wax nii, dama koy wax rek de, waaye dama kaa dund. Man maa ngi nii di tukki ba Amérique, waruñ fa lu dul liggéeyal Baay, waaye nit ñi fii la ñuy topp Sénégal, di ñu dabak seen làmmeñ ba Amérique di ñu yàqal. Wallahi, te ñi ñuy yàqal, ku ñu ne la kii la wala diw la, doo ko gëm. Moo tax da ngay far rek noppi, da ngay far rek noppi, doo ñemee wax, parce que boo nee diw la, kenn du ko gëm, ndax malaaka la ci bit ci kanamu nit ñi, malaaka la ci faydu bi, Yàlla la ci faydu bi, te ku ko gën a añaan amut. Lii ma leen di wax dama kaa dund man. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Moo tax képp kuy liggéeyal Baay na dëkk ci hasbunallahu ni'mal wakil. Waxuma ngay jàngi dog yu bari de, waaye say xaatir nay wax ne Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, Yàlla doy na ma ko doyloo naa ko, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Su sa dëkkee ci sa xaatir sax nga tëx. Te lii ma leen di wax feebar bu garaaw la ci faydu bi. Man nag dama koy wax parce que kenn ñëwul nettali ma de, man maa ko dund man. Moo tax yii tey moom ngeen war a seetlu ci kilifa yi, jàpp leen wala baleen. Bàyyi du ay tari bayt naan tarararararara di dem, loolu indi wuñu fi. Ñi la dàq jàng ëpp leen diplôme ñoo jóge fu nekk wuy ci Baay, ndax li ne ci Baay newut ci benn. Li ne ci Baay mooy lan? Al insaniya, nite. Li ne ci Baay mooy lan? Imaanu billahi, maarifatun yaqiniya, mahabbatu rasulullahi, al iznu wal ixlaasu. Lii rek la nit ñi ut ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, waaye ut ci wuñ dërëm, ut ci wuñ alal, ut ci wuñ tur, ut ci wuñ bayre. Ñoom ñi koy ut nag, kuñ dégg ñu ngi lay tëgg rek dootuñ nelaw. Te billaahi li ma lay wax nii, ñi koy def buñ ne lee diw la nga ne déedéet, parce que malaaka lañ ko teg. Waaye alhamdulillah ba ñun feebar bi daluñu. Ñun waxtu wu jot rek ñu ngi bëgg nit ñi xam Baay, ak moyen buñ mën a dépenser rek ñu ngi koy dépenser pour nit ñi wuy ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass, ndax jaam ñi moom Baay am seen njëriñ te moo leen mën a jëriñ. Ñun waruñ ci àdduna bi lu dul fexe ba nit ñi xam Baay, fexe ba nit ñi ñëw ci Baay, fexe ni ba nit ñi ñëw jëriñu ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Liwaawul hamd bi lu muy métti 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 métti, man mënuma fee jëriñ kenn, waaye gëm naa ne buntu bii ñu taxaw buntu jëriñ la, te fi la ñuy jëriñoo. Te lii ma leen wax nag lu jafe gëm la. Non, non, jafewul sax gëm. Lii ma subir, kilifa yu bëri, muqaddam yu bëri ñu ngi koy subir ci biir faydu bi, te kenn ñemewul wax, parce que koo joxoñ ñu ne waxoo dëgg, ñu ne yow yaa mel noonu, wala da ngay wax lu dul dëgg. Moo tax nag kon góorgóorlu leen, maarifatu billah bii Baay indi fi, na ngeen ci géeju te xam lu mu doon, pour ngeen mën cee sax. Sinon rek danañ leen rékki, ndax loo ko foogul woon ci jikko ngay gis. Amérique fépp fu ma jaar suub ay nit joxe werd, dana am ku fa ñëwaat pour ne du man, diw la. Lu wér laa leen di wax. Li ma leen di wax déggumati ko, maa ko dund. Moo tax damay toog ba ci yàgg ne leen ñii est-ce que bëgg nañ Baay, est-ce que bëgg nañ Cheikh Ibrahim Niass? Terrain boo xamante ne mënoo ko jeexal, yow xamuñ la ci tuuti lañ la xam, li nga xam ci Baay tuuti la, ñi la xam ci Baay tuuti la, fi nga dem ci Baay tuuti la. Baay defar ay jëwrinam tas leen ci àdduna bi, yow nga yaakaar ne yow yaa war a wax, yaa war a dem, yow lañ war a fekki si, yow lañ war a jox loxo. Yaa ngi jéem lu Yàlla deful ci kaw suuf.
Te naqara lay rey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.